Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Eh, le monde part en couille.
Ay seen député bi mu wax barki démb kër Alaay Baaw maa kër Alaay Baaw sax yow dem nga nekk candidat député di wër di joxe benn bal naan di yàq Aliou te fa ngay joxe bal boo demee Aliou joxe na fa ay trois paires maillot, joxe fa ay millions. Dañoo bëgg candidat yoo xam ne ni sa xaalis da nga koy def ci poche. Ah, xanaa bañ a gis rek, waaye Aliou liggéeyul. Loolu ku koy wax xamoo ci li nga nekk. Ah, lëg nag loo ko bañ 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 nangul ko gudd nopp. Dama noon du ma wax ci ñoom, waaye mënumaa ñàkkaa tontu, mënumaa ñàkkaa wax, parce que wax ji dafa bëri te ñoom ñëpp candidat yëpp man la ñuy campagne. Candidat boo dem Aliou, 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 Aliou. Xanaa may gaynde gi, gaynde ak muus nag bu ñu àndee bu muus ma bu ko yebee rek ci doxin wala. Man fii laa dëkk, fii la sama baay dëkk, fii la sama maam. SONES bi yéen li ngeen wax dafa yomb sax, bal rek ngeen soxla ak mayo. Loolu moom parce que man dama yaakaaroon ne rek Amdalaay duñ fi nekk di football, parce que mosuma dégg ASC Amdalaay bi a mbëlëb. Waaw, ay incha Allah loolu boole leen ma ak Assane, loolu boole leen ma ak Assane. Bu neexee Yàlla Amdalaay ndigam am na ASC, man sax may jàppale Amdalaay ASC bi moo am récépissé, may jàppale Amdalaay mu mën a fubali nawetaan ba pare yokku ci nag. Xam naa ne su ma ko waxee ay lonkaan dañeen ma mere, waaye di yokku ci sax di wutali Amdalaay ay joueur di la naabal oto ñu dem jëli ji coupe du mbëlëb te ñëw. Wasalaam. Amul benn dëkk booy dem dafa fekk sama ñetti peeri mayo amul. Yaanaa rek, yaanaa rek. Amul benn dëkk boo xam ne ci commune bi mën nga faa dem fekkoo fa sama trois peeri mayo. Loolu amul, barke Alxuraan.
Maa ngi gis sa benn vidéo nga dem fa final nag joxe naa 1 million ak 10 mayo. Loolu maire bu koy def si département Birkelane amul. Yow la yaa ko fee def. Nga dimbale ñu suñu xale dëkk yi, nga jëndal leen ballon, may leen mayo, may leen lépp, bëgg nañ ko. Incha Allah boo ñu ko defee, ñun boo ñu ko defee dañ la delloo lu ñu defal. Même boo ñu ko defalut dañ la delloo. Te am nañ yaakaar si yow, suñu yaakaar Yàlla bu mu tas si yow. Yow kuñ la tuddee Sidna Aliou Seck moom lañ yaakaar, ñun Sidna Aliou lañ yaakaar. Kon nga dimbale ñu Aliou Cissé, nga dimbale ñu waa Amdalaay Lonkaan, waxuma Amdalaay Lonkaan sax, dimbale département Birkelane biir commune yëpp, mboolem maire bu fi nekk yaa leen man. Man loo xam naa ci dara. Kon mi ngay ñooy ñëpp, ñu ngay nuyu waa Amdalaay Lonkaan, du nuyu mboolem ku fi taxaw. Taxawaay bi rafet na, gis ngeen ñëpp. Kon jërë ngeen jëf monsieur le maire, yal na la Yàlla may ndam le 17 novembre. Ah, ndam la seddu guy guy guy.
Gars yi, bu ñu waxantee dëgg quoi, bu ñu waxantee dëgg, à part caravane Ousmane Sonko bi nga xam ne chaque jour mooy drainer foule, maanaam di def buzz, di def bruit, à part maanaam caravane Ousmane Sonko, beneen caravane bu dul caravane Aliou Sow mi. Aliou Sow ndaanaan la nag. Parce que man damay gis ñoo xam ne dañuy woowee seen bopp ay chef de l'opposition, xaw ma ay chef de lii, chef de lee, mais man actuellement nii Aliou ni mu téye réew mi nii, gars yi, man damaa déggatul kenn. Man pro laay dégg, Ousmane Sonko ak Aliou, Ousmane Sonko ak Aliou. Te Aliou sax jamono yi ñu toll man damaa commencé tiit ci moom. Ah, Aliou temps yi téye nga bës bi. Ah gars yi, Aliou mii temps yi téye na bës bi. Xam naa leen moom, ñi nga xam ne ñoo jàppee seen bopp ay politiciens yu mag, waroon nañu fexe ba fu ñuy dégg Aliou ñu di leen fa dégg quoi, au moins, parce que Aliou mu ngi drainer ay fulam, Aliou mu ngi def à la une chaque jour. Gars yi mënuñu xëy ba suba bu ngoon te dëj. Man indi naa ko fi benn jour, mais dama xool Aliou ba xoolaat Aliou, ma xam ne Aliou askan bi bëgg nañ ko daal. Xam naa ne moom ay sama mbokk Saalum Saalum yi, ah, am ngeen candidat nag, am ngeen politicien, am ngeen candidat, am ngeen candidat boo xam ne candidat mat candidat la. Te na mu ne Aliou nee na ginnaaw Yàlla kenn mënu koo teree dem Assemblée nationale. Xaw ma da ngeen ko dikk, xaw ma nag, parce que Sama mbokk Saalum Saalum dafa mel ni dañoo bëgg football nag, parce que moom discours am yi da ciy dugal football lu bari, maanaam 10 paires moyens ak benn 1 million, 10 paires moyens 1 million, 10 paires moyens. Xam naa ne daal moom yor ay 10 paires moyens la yor de. Waaw, moom kay foo jaar mu laal la 10 paires moyens ak ay bal. Ah, te jeunesse bi tamit ñoom it biñ jàkkaarloog moom waxuñu ko benn joytu, néewuñu ko courant bi, néewuñu ko ndox bi, man daal nee nañ ko daal bal. Ah, ASC ñoom daal bal lañ ko wax. Waaw, moom wax dëgg Yàlla moom amul problème foofu côté boobu mu nekkee moom Maabo, waaw, Maabo la nekk, moom mooy maire bu Maabo. Foofu moom pour mu nekk fa maire wala député du metti, parce que ñoom liñ koy laaj méttiwul, ay bal lañ koy laaj ak ay 10 paires moyens. Xam nga yooyu tamit neex naa lijjanti daal. Moo tax Aliou doxalal. Aliou fi mu toll nii réew mi dañ laa jox bopp. Waaw, yaa ngi yëngal campagne bi, wuute nga ak ñi nga xam ne kenn déggu leen fenn. Campagne ñu bàyyiwuñu, dañuy woote ay conférence de presse. Aliou daa am fit, Aliou day wàcc sur le terrain, mbooloo bi génn mu taxaw si ko oto bi. Ah, man Aliou laa bëgg de. Ah oui, Aliou laa bëgg, man Aliou laay topp instant yi moom guddi yi ñu toll nii Aliou laay topp. Waaw, bàyyi ngeen si xel nag.
Ousmane Sonko mu ngi ci lal hôpital bi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu wër, mais comme moo woote woon gas gas ba mujj massa massa, je pense que tey bu dee woon tamit yaayam dina juraat. Peut-être bu amul chance yaayam juraat, xam naa ne amul chance parce que moo ko waxoon, comme moo ne woon ku dee sa yaay juraat. Mais nag en tout cas nag di remercier waa bi bu baax, di remercier waa GIGN, di ne nit da ngay am yar am teggin, boo amul yar am teggin ñu tegal la ci yoon. Parce que gis nañ ko tey, xamoon na lii du ko jig, parce que mënoo dem Touba, dëkk bu mel ni Touba, dëkk bu sell, nga ñëw yàqati ko, musut am. Xamoon na ne sëñ Touba du ko bàyyi nii, gisagul dara.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille.
Non, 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 damay taxaw. Man Yàlla toppee ma dara. Ay gars yi, Omar Sow mu ngi ca car rapide yi de. Ah, Omar Sow mosuñu laa gis ci ay car rapide nag. Xam nga car rapide du dara, moyen de transport la rek. Waaw, kenn ku nekk mën na see yéeg, mais dañ la ci daawul gis daal. Doo xamul nag instant bi lan moo xew ci diggante bi ba ngay dugg ci nekk ci biir car rapide di débat, di wax ak maire yi ay wax yoo xam ne yow tamit am na yoo xam bu ci dugg ko. Ay Omar Sow ci biir car rapide ya ak Njaga Njaay bu xantey 100 francs, mais da nga amul loo jëndee gasoil wala mais doone mu amu oto moom, oto moom am nga ko moom Omar Sow, wax dëgg Yàlla bu amul oto sax am nga loo jëndee loo fayee taxi xanaa. Ah ay xaw ma damaa war a jooy, xaw ma damaa war a ree quoi. Ah, Omar Sow, est-ce que moom la sax? Est-ce que gars yi jaawale wu ma vidéo bii? Du ma ko vérifier waat, xoolaat ko bu baax. Ah, fan yee passé gis naa lu mel noonu ci kii tamit. Man daal gars yi temps yi daal, man daal temps yi gars yi jaaxal ngeen ma nag. Ay yaa.
Gént Sonko di ma dàqe ak paaka.
Sonko, yow laay waxal, dama gént nga di ma dàqeek paaka niga, mais dama la bankaan nangu paaka bi. Barki yonti Yàlla Muhammad, dama ko gént.
Dangaa gént Ousmane Sonko
di ma dàqee ak paaka. Ma daw ci ay paa. Sénégal, déglu leen ma de. Ousmane, na ngay jaay dem, man jinne laa, dama lay jommal ci gént ak lépp. Mu yëkkati paaka bi di ma ko jam, fi ma daw di làqati, ñëpp daw. Mais maak Sonko, mais yow Abdou di dem. Abdou ba ma nangu paaka bi, barki Serigne Babacar. Abdou ba ma nangu paaka bi, ba ma nangu paaka bi rek dawaat. Mu di ma dàq pour jot ma, ma ni ko dooma ja. Boobu moom passé na, yéen waa Pastef, boobu romb na. Boobu moom du dox.
Le 17. Le 17. Le 17.
Le 17.
Muy le 17.
Le 17. 17. 17 Sénégal la.
Le 17 bi.
Le 17. Le 17.
17.
Le 17.
Ah, le 17 la. Le 17 mooy.
Le 17. 17 boobu noonu.
La date des élections législatives est ainsi fixée au dimanche 17 novembre 2024.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam ne dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.